Salaam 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 mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla yokku jàmm ndax am na ko, di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, di ñaan Yàlla yokk seen fan te ñoom it buñ ñuy fàtte duñu ñaanal, ndax sunu ngëm-ngëm ci ñoom ak sunu soppe ci ñoom du mës a dëñ, no matter what. Di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi, Son Excellence président tous les Sénégalais yi, like or no like, yow moomu di ma seetaan, yal na yan wi tiim la bañ a diis. Président Macky Sall, yal na la Yàlla may taxawaay, bàyyi la xel mi, musal la ci noonu privé mi ma jox sama ginnaaw gii, lu leen neex nañ ma wax, yal na la ci Yàlla musal, musal la ci bii ak bii ak man. Waaw kay, dara du la dal. Ma ni nga doxal yow Sàll ngaari, foo jaar yoon la, ñi baax ci réew mépp yow la nu àndal. Yal na la Yàlla bàyyi ak sa xel, yal na la Yàlla bàyyi ak sa xel, président Macky Sall, kenn du yow. Président yaa ca mën fuuf Seydi Sall. Waaw, daf la naqari yow défaillant bi. Ma ne nga dem nga boyal gaz ba mu boy nga toog ci, wala nga yéeg ca garabu koko ya ca Las Vegas. Gis nga réew mi dangeen di ruube ba sonn Pastef, ndax ñépp a ngi réglé, mais yéen ngeen ni réew mi ngeen di saaga, réew mi ngeen di toroxal, ba lu ñëw rek ngeen ni Macky Sall la, lu ñëw rek xale yi di dugg ci gaal gi Macky Sall la, Macron ma ña caricature yonent bi Macky Sall la. Yéen ŋaang leen Macky Sall wadd Pastef ñi yor tànku ginnaaw yi ak opposition bi ñi ci nekk tey ruube ndaat. Réew mi ñi am ngor lañuy déglu, ñi am diine ñooñu lañuy déglu, te xàmmee nañ leen. Mbubbu lislaam bi ñu sénégalais yi sol te tey sóob, man moo ma jaaxal, jaaxal nag àddina bépp nag. Ñëw nag di wax ak sama càmmeñ yi, sama doom yi, sama papa yi, noonu laa leen di tuddee. Ay boo leen xamoon li ci immigré ci jamono yii, barsàq wala barsa, barsàq ngeen di gën a jege. Bàyyi leen seen xel ci seen bopp te xam ni ñi nekk Europe buñ leen naxut dara amu fa. Amerika mooy gendarme àddina bi. 52 dëkk, benn président, ndegam ñooñu ñoo sonn. Réew moo dem am nañu Yàlla may ak ñu mu mayul. Sama doom yi, géej gi ngeen di yoole seen bopp di rey seen ndey wuti wala rey seen ndey ngeen bëgg, ndax boo leen dee ci ndox mi seen yaay yi dee seen ginnaaw. Xool leen li ngeen di def, jaar leen ci voie normale yi. Boo bëggee tukki bul yoole sa bopp géej gi. Dara amatul ci immigré ba ci Gàmbi gi, sénégalais yi fa nekk ay immigré lan, waaye boo leen woowee boo xasee ba génn sa réew lu métti rek ngay jànkuwanteel. Ñi leen di góon di dem ñëw tabax kër, jënd oto, Yàlla am na ñu fa nekk di tumaranke, surtout xale yi jël gaal dem di fa buddi ay tamaate, ñu lay fay ay 1 euro, di toroxal sa bopp, di tëdd ci mbedd mi. Maa leen gis, kenn waxuma ko ca Espagne, Benidorm, Madrid, xale yu góor yi di tëdd ci mbedd mi te ngeen ñu ne ñu bàyyi tubaab yi. Xanaa Xurum Xat gisul loolu? Xanaa demul mu filmer xale yi jóge ci réew mi dem di tëdd ci réewu tubaab yi te ne ñu bàyyi tubaab yi? Léegi laa wàcc ci suuf di dem ci bitig bi, daje fa ak ñaari xale yu góor, naan leen mbaa doo leen dugg ci gaal yi, ñu ne ma buñ koy gis léegi di ci dugg. Kenn mënu ci dara, du yëfu président Macky Sall, sunu yëf la. Waa léegi loolu ci nit man am na ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen di demloo di leen jox seen natt yi, am ñoo xam ni seen yaay yi duñ leen yëg. Bu leen jox seen bopp géej gi, sama doom yi, sama càmmiñ yi.
Am na ñoo xam ni tamit ña nga nekk foofu ci Maroc, ay jigéen jiite ko, ay jigéen jiite ko di laaj xale yu góor yi xaalis, di leen encourager pour ñu dugg ci gaal yi, parce que ñoom dañoo bëgg a dugg ci gaal yi te mënuñu dem. Duma leen may bës nag di tudd seeni tur, mais nag nañ leen delloo suñu xel nag ca Yàlla nag. Te ñun yaay yi ñuy wax ak sunu doom yi, am na yaay yoo xam ne mënuñ ci dara. Seen doom yi li ñu bëgg a def kenn mënu leen ko teree def, mais géej gi li muy jël ci sunu doom yi bari na. Sama càmmeñ yi, sama doom yi, sama papa yi, sama nijaay yi, nañ leen wax ak xale yi ñu toog. Du yëfu gouvernement, gouvernement mënu ci dara, dara la ci manut. Boo leen karee Dakar gi Yaraax, ñu dem Caaroy, nga dem Caaroy, ñu dem Ndar, nga dem Ndar, ñu dem Gàmbi, kenn mënalu leen dara. Te sénégalais yi xam ne nag du Sénégal rek, Afrique gépp nag ñooy dem. Dem nag dafa bari façon, tukki dafa bari façon. Ma leen di yedd nag sama philosophie bu ndaw bi ma am, di leen wax ni soxla nañ leen ci réew mi, bëgg nañ leen ci réew mi, bëgguñu leen gis barsàq, bëgguñu leen gis ci géej gi. Ay waay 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 waay, xale góor yi dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi ak jigéen ñu ñàkk jom ña cay ànd. Wuyu yi, band yi nekk Maroc gi, ay jigéen bokk nañ ci dil bi. Sénégalais mooy jaay sénégalais, africain mooy jaay africain. Dangay gis ku yor sa bitik jaay ba am sa 2 million, dem joxe ko ci gaal yi, ba pare dem dee jënd sa dee. Lan moo ko jar? Dimbali leen ñu, lii du ay affaire u Macky Sall. Ñi noon yi commencé di ci dugg naan Macky Sall, Macky Sall mënu ci dara, dara la ci mënut. Yàlla mii ñu tiim mënu ci lenn, ndax yumen la, li mu bëgg lay def. Nit ki li mu bëgg rek lay def. Sa ndey mënu ci dara, sa baay mënu ci dara. Boo dee nit ku bon bëgg a toroxal sa ndey, ndax lii toroxal waajur yi la, du dem wuti pour sa waajur la, yaa ngi rey sa waajur ci biir xale yi. Ma ñëwaat nag ci yëfu Macron. Macron lii mu wax, man defuma ni chaud ni froid. Xam nga lu tax? Dama dégg ku saaga yonent bi fii ci réew mi Sénégal, saaga yu ñaaw. Boo leen bëggee lii may wax ngeen xam ni dëgg la, ngeen dem Wal Fajri, ngeen laajte son yi bu borom site bi tudd GGB, mu jox leen téeb boobu lu sénégalais wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ko naar yi déggoon taal Sénégal, su ko Macron waxoon du dund tey. Barki yonent Yàlla Muhammad, fii ci Sénégal, fii sénégalais yi ngeen toogaat. Ahmed Khalifa Niass saaga yaayu yonti Yàlla Isa ci digg télé bi Wal Fajri wareeva fu mu doon. Lu tax mënu leen woon a yëngal moment boobu? Lu tax? Lu tax mënu leen a yëngal ba sénégalais di saaga gaañu baax ñi fi nekkoon, sunu maam yi doon topp suunas yonent bi ànd ak moom, ñu leen di saaga di leen wax lu ñaaw? Sénégalais yi lu tax génnuñu? Ah, Macron moo wax, opposition bi dugg ci, ñoom xurum xàtt lekkkatu xaalisu jigéen bi dugg ci ñi Yàlla teral mooy jigéen, nga jël xaalisam takk ko, lekk ko, toroxal ko ba mu génn ci social media bi di wax. Kooku mooy xeexal yonent bi. Yonent bi bëgguñu, yonent bi mere nañu, Yàlla mere nañu, ndax lii nuy def dëgguwut. Lii may wax, boo leen ko bëggee xam, ma ni leen woote leen Wal Fajri wala ngeen dox ak seen tànk ba ci son yi bu ngeen ne ko ana audio bi waa ji doon saaga yonent bi di ko traité façon bu nekk ci àddina. Anamu sénégalais yi ndànk rek mettiwut. Ngeen jiñati ko Macky Sall, farmason la, ci ay lobby la bokk. Te genn waa na sénégalais yi dañuy wax lobby, xamuñu luy lobby, xamuñu luy farmason. Wax la rek, nekk ci TikTok bi, nekk ci social media bi, lu nekk ñu yekk ko président Macky Sall. Ma ne ku ko ci dugal ma naawal sa caaya baay muy nongi nongi. Waa kër Sonko yi mën nañoo saaga, waaye nag ñun waa kër Macky yi kenn ñemewut a saaga. Fan ngeen ko teg? May tas seen sër.
Dafa am nag ñoo bëgg, ñoo xam ne dañoo bëgg ma tudd leen te duma ko mës a def. La ma ne ak la ngeen ne du benn. Lu leen neex bind leen, lu leen neex wax leen. Saaga nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dégg ko man ci sama nopp bii. Lu ma waay wax Sénégal, man dékku naa ko man. Moom lay naqarlu ba léegi, moom lay jooy ba léegi, wax naa ko ci samay vidéo. Ba tey ñi ngi saaga. Ahmed Khalifa Niass moo njëkk, moo mujjee saaga sunu maam Mariama, yaayu yonti Yàlla Isa. Fii ñépp di ko déglu. Xam naa loolu tam Macky Sall la. Ku ko tudd maa ngi sa kaw, ku ko ni duut baaraam, xoolal ma xuri la ba ngay gas-gaseeg deret. Réew mi nag ñoo ko bokk, ku ne am nga droit nga wax la nga fiil. Man lii laa fiil. Nañ leen wax ci xale yii. Yàlla mën na fajal boppam, yonent bi mën na fajal boppam. Bu leen profitoo ci Emmanuel Macron mi di ci waxaale Macky Sall lu leen neex. Ku ko ci def maa ngi sa kaw, danaa la wax lu àddina bépp di déglu nag. Salut.